حمدت ربي مع ردائي إسعاد قلبي إلى التجاه قد جمع ذنبي بسوء كسبي وأرجو ربي كل رجاء إليه تبت وقد ندمت بما عملت من الخلايا ربي ذنبي ونقي كسبي.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu na mu gën a rafete te gën leen sell, gën leen matale diggante jullit ak moroomu jullitam. Di leen dolli sant bu baax ci jataay bi ci ànd ngeen noonu, di ñaan suñu borom mu nangu ñu lépp daraja Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu wéyal rek waxtaan yi ñu nekkoon, mooy ngëneeli salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo wax ne jëf ju rafet joo def ju ne rek, suñ boroom dana la ko fulal 10 yoon. Ñu wax ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, boo jullee benn yoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu defal la ko 10 yu rafet. Waaye boo dee xool, daanaka 100 yu rafet lañ la koy defal. Al imam al Ghazali indi na ko ci Ihya Ulumuddin. Ñu wax ne lii waral loolu, li waral mu nekk 100, mooy dafa am boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dangaa boole di def 10 xasanaat ci biir julli googu. Léegi xasana bu ci nekk, jëf ju bu rafet bu ci nekk, dañ la ko defalaat 10. Kon 10 yi buñ ko fulee 10 yoon, 100 lay nekk. 10 yooyu nag, dañoo wax ne boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi yeesalaat sa ngëm Yàlla. Loolu la al imam al Ghazali wax. Nee na tamit ñaareel ba, yaa ngi yeesalaat sa ngëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñaareel ba. Ñetteel ba, yaa ngi màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteel ba, yaa ngi dimbandikoo ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir sàkkul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tedd nga. Juróomeel bi mooy yaa ngi yeesalaat sa gëm bés penc ba ak xeeti karaama ya fay am. Juróom-benneel ba, yaa ngi fàttaliku waa këram. Boo ca boolee wa ala alihi ñi ngay wax, te nee nañ wa inda dikri salihin tanzilu rahma. Juróom-ñaareel ba, yaa ngi màggal waa këram googi, yaa ngi leen di màggal ci boole gi ngeen leen boole ci salaatu bi. Juróom-ñetteel ba, yaa ngi feeñal ak cofeel ci ñoom, ndax boole gi nga leen ci boole rek, cofeel gi nga am ci ñoom da koy wone, moo tax nga boole leen ci. Mu ne juróom-ñeenteel ba, yaa ngi toroxlu tamit ci ñaan sa borom subhanahu wa taala ci mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci waa këram yooyu. Fukkeel ba, yaa ngi boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi nangu ne mbir yépp ci loxo Yàlla la nekk, ba tax nga di ko ñaan. Te ba noppi tamit yaa ngi nangu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam li muy màgg màgg màgg, téewut mu soxla woon yërmande Yàlla. Kon yooyu mooy 10 yëf yi. Léegi benn bu ci nekk ci yooyu jëf ju rafet la joo xam ne dañ la ko fulal 10 yoon. Kon léegi boo ko fulee 10 yoon, ñoom 10 yooyu daana day nekk 100. Kon boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Xasana boobu danañ la ko defal 100 yoon, wuuteeg jëf yu baax yi ci des yeneen yi. Lépp loo def ci lu baax rek dañ la koy fulal 10 yoon, waaye salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam kon mën nañoo wax ne 100 yoon lañ la koy fulal ci waxi al imam al Ghazali. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne akthiru min alsalaati alayya wala siyama fi yawmi aljumaati wa laylatiha. Moo ne dee leen baril lu ngeen di julli ci man, rawatina guddik ajjuma ak bisub ajjuma. Te lu mel ne tey jii nee nañ ci alxamis ginnaaw takkusaan rek sun borom subhanahu wa taala dana yebal ay malaaka yuy wàcc yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy yor ay bigi or ak fay xaalis yoo xam ne ñiy salaatu rek la ñu wër pour bindal leen seen salaatu yooyu. Kon ba ca bisub àjjuma ba ca timis ba keroog jant di sox, kon diir boobu bépp rek ñooñu loolu mooy seen liggéey, di wër ñiy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam ñu bindal leen ko. Te nag ñu leeral foofu tuuti rek ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam bu yowmal xiyaamee kenn du ko faye bor. Kenn du ko faye bor. Boo yoree la xaq say moroomi jaam ba donte sax dangaa faye ba jeexal tàkk ba amatuloo faye te am na ñoo yoreel, Yàlla mooy jël en charge loola. Waaye salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam ya kenn du ko faye bor. Kon loolu tamit ngëneel la lu bokkaat ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Waaye li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dee leen bari lu ngeen di julli ci man, baril gi bari looy julli ci moom, am na ñu wax ne gën gaa néew 300 yoon. Gën gaa néew ci baril mooy 300 yoon nga julli ko ci bis bi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kuy def lu yées loolu na xam ne bari la goo looy def looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kon jëfee goo ndigal ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ku ñuy wax Abu Talib al Makki wax na ko, mu ne aqallul ikthaari 300 marra, 300 yoon. Al imam Ash-Sha'rani an-Nabhani andi na ko ci Saadatu Daarayni, andi na ko tamit ci Afdalu Salawaat, ne al imam Ash-Sha'rani wax na ne lenn ci gaa yu baax yi nee nañ ñoom gën gaa néew ci nga baril looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy 700 yoon ci bis bi ak 700 yoon ci guddi gi. Kon boo defagul lool rek xamal ne bari la goo looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon bokkagoo ci ndigal loolu yi, jëfee goo ndigal loolu yi mu wax ne akthiru min as-salaati alayhi. Am na kaneen ku wax tamit nee na moom al imam Ash-Sha'rani nee na aqallul ikthaari min as-salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam 350 kulla yawmin wa 350 kulla laylatin. Nee na am na kaneen tamit ci gaa yu baax yi ku wax ne maanaam gën gaa néew ci baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy 350 yoon ci bis bi ak 350 yoon ci guddi gi. Kon ñett yooyu ñu wax yépp rek boo ci tànn rek mën ngaa xam ne kon yow bokk nga ci ñi nga xam ne ñi ngi baril lu ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag lu mu gën a bari gën, loolu dañ laa wax ne mooy li gën a néew ci man ñu mën laa boole ci ñiy bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Waaye salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam lu mu gën a bari gën, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ku gën ku ëpp looy julli ci man yaay gën a yey ci man, maanaam yaa may gën a jege. Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbagh wax na ca al Ibriz ne dafa am ñaari gaay, maanaam dane boo gisee ñaari gaay ñoom ñëpp ñu bokk di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ki gën a néewle luñ ko fay, kenn ki ëpple luñ ko fay. Nee na ka gën a néewle luñ ko fay lay sabab ba mooy ba mu koy def da caa bàyyiwut xel, da ko sàggane boole ko nekk ci yëfi addunaam, nga xam ne bàyyiwut xel ci li muy def, même sax mën nay gëmmentu sax di ko def, nga xam ne sax xamul li muy wax. Nee na loola du tee ñu fay la, waaye fay ga du tolloo ka nga xam ne da koy def di ko teewlu. Nee na ka koy def di ko teewlu nag moom ak payam kenn mënu koo melal, kenn mënu koo takk ndaxu bariwaay. Li al aarif billah asayd Mahmoud al Kirdi al Cheikhaani wax na ci téereem bi tudd Adallul Xayraat ne i'lam anna man salla ala nabii sallallahu alayhi wa sallam fi xaali al istigraqi fi nnawmi aw sinati wal gaflati aw galabati al xaal.
Bi xaytu laa yadri ma yaqul fa thawaabuhu fi hadihi alxaalaati thaabitun taadiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ixtiraaman li qadrihi. Nee na ki nga xam ne day julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu nekkoon ci ngëmmentu wala sax muy nelaw di jayaxu di ko def, xam ne kooku mu bàyyiwu ca xel, wala boog mu sàggane ko, wala boog mu nekk ci yitte yoo xam ne li muy wax sax munta xam lu mu mun koo settantal, nee na du tee kooka suñ borom dana ko ca fay. Lu tax? Ndax suñ borom da cee wane màggal gu màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na noo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fay la ko. Waxoon nañ ci bi ci waxtaan yi jiitu ne ngistal sax, ngistal boo ko dee def, boo dee julli ci yonente bi di ngistal ñu fay la ko. Ba àggoon ci ne tamit ab yéefar bu dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax ñu nangul ko ko, waaye dee su ko ca fay. Waaye nangu googee lépp suñ borom màggal gu màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek a ko waral. Al Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani wax na ci mbiri Abul Mawahib Ash-Shadali, day nettali waxam ne moom Abul Mawahib Ash-Shadali moo wax ne ra'aytu sayyid al-aalamiina sallallahu alayhi wa sallam fa qultu ya rasul allah salaatu llahi ashran liman salla alayka marratan waxidatan hal dalika liman kaana xaadira alqalb? Qaal moom sallallahu alayhi wa sallam laa bal huwa li kulli musallin alayya gaafilan wa yuctihi allahu amthaal aljibaali min almalaikati tadcuu lahu wa tastaghfiru wa amma ida kaana xaadira alqalb fiha fala yaclamu thawaabu dalika illa allahu taala. Nee na Abul Mawahib Achadali moo ko wax ne ko damaa gis ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ma laaj ko ne ko yaa rasulallah, julli gii nga xam ne Yàlla moo koy julli fukki yoon ci ki julli ci yow, ndax loolu dafa aju ci rek kiy julli ci yow teewlu ko wala déet? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet, loola ka Yàlla di defal loola mooy ki nga xam ne day julli ci man ba noppi sàggane ko, xam ne bàyyiwu ci xel, teewlu ko, comme ci xaal yi ñu waxoon léegi. Ba noppi nag nee na Yàlla du yem ak moom foofee, kookee di julli di ko sàggane noonu, Yàlla du yem ak moom foofu. Nee na dana ko may ci lu toll ne montagne yi, li mu montagne yi ci ay malaayika ñu di ko ñaanal Yàlla ak di ko jéggalul. Waaye nag nee na ki nga xam ne nag day julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi teewlu ko, nee na ak payam Yàlla rek ko xam, kenn xamul nu mu toll. Kon loolu ñu mën cee dégg ne ku teewlu wut ci julli, ci booy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du tee nga amu pay, waaye ki nga xam ne nag day teewlu moom du yem ak moom ak pay, kooku mooy ëpple fopp ba sax lañ ko cay fay. Nee nañ deesul xam nu mu toll, kenn mënu koo mel. Kon ñu doon leen ci soññi tamit rek, ñu gën a góorgóorlu ci teewlu gi, comme lu mel ne xasiiday sëñ bii nga xam ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam bu ngeen ko dee jàng ñuy jublu penk ànd akum njàpp boole kook teewlu ko. Waaye doo yor sab dool rek jotaay boo romb toog fa tuuti daal ngun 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 jàllat ci beneen wala wax fii di jëw ak yépp. Waaw, xasiida yi boo bëggee mu jariñ la danga koy wutal ab dog, wutal ko waxtu, wutal ko barab. Ci loolu la lay gën a jariñe. Waaye boo ko yoree rek bokkut ak nag nga jël ak salaatu nii rek nga ne sallallahu ala Muhammad yor ko fu la neex nga dem, déedéet. Boo loolu moom dañ la cay fay na mu gëne. Waaye nag nga jël xasiida gi moom loolu sax ngaañ mën na la caa fekk. Boo ko bëggee doxalee noonu ngaañ mën na la caa fekk. Kon ku bëgg a salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam di ko jaare ci xasiida yi, na ko wutal barab ak waxtu te di ko teewlu tey jàpp ba set, loola ca la njariñ li di ñëwee ci yow. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Hamidu.